Di leen sant bu baax, di leen gërëm, di jële sant bi suñu baay ji. Xam naa ne suñu wax du ci bari parce que li ñu waroon noonu wax yow, yaakaar naa wax ngeen ko ba wax lu gën a fasaasa. Di ñaan Yàlla, yaan Yàlla nangul ko ñaan yëpp. Barke Yonent bi sallallahu, barke Alxuraan. Man nag Mountakha moom, ma papa ñoo bokk ndey ak baay. Man papaam moom moo ma yar. Man sama papa bala may màgg fekk na mu màgg, mu nekk mag. Papaam si boppam moo ma yar. Man Kaolack fii laa doon jàngee, mbir na baay bi daara si Ndaar Omar Lo. Par noor laa daan jàng, nawet ma dem liggéey. Comme noonu laa nekk ba 95, 96 daal si laa doog a dugg si àll bi. Mais man maag seen papa ñoom, kii Aliou mi magam la, ñoo bokk ndey ak baay, moom mooy taaw. Suñu borom dogal na tamit moo magam bi yëpp sama loxo leen commencé jàng. Loolu yëpp maa ngi jéem a dabaatal li seen papa def si man, parce que seen papa jéem ma teraanga joo xam ne xam naa ne mënu moo ko fay. Ba tax na Yàlla dogal na Aliou mi sama loxo la commencé jàng ak sama caatu yaay, sama rakk. Bi mu demee ba bàyyi jàng tamit, ñëw tamit ma indi leen dëkk ba ay 2001, 2002, ma dem fa gis ne ni ñu war a jànge jàngee ñu ko. Dama waxtaan ak suñ beneen frère bi nekk États-Unis, ma ne ko xale yi de dama bëgg ñu jàng.